Diobass Info TV nañu doxal Diobass.
Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Man Soda nag laa tudd, ñu taalibe sëñ Jili. Ñu ngi dugg ci gàmm gi rek, bis bi dugg ci bismillah maa génn ci alhamdulilah. Di woote suñu gàmm gi nag di teeru maam Thierno démb ci àjjuma ji, tey ñu gàmm fii ci Tassette. Di sant yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillah rahmaan, génn ci am laa dugg ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, am ci lu wees suñu njort barke sëñ Tuubaa. Di sant sëñ Tuubaa rek, di sant sëñ Tuubaa rek, di sant sëñ Tuubaa rek, di kennal maam Thierno Ndaamal Daaru, di fekk lu bari bari barke sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ko fekk at yu bari, at mu ñëw gën a neex, at mu ñëw gën a yaatu barke Cheikhul Khadim. Kontaan nañu bu baax a baax a baax si kattan yàlla, jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Waaw, bis bi de di ci am mbégte rek Fall, ndax ñun moom wax dëgg yàlla liggéeyal sëriñ bi xëy na ay ndaw lañ, waaye ñu ngi ciy nab nabi lu ñu mën, ndax amuñu lu dul sëriñ bi, amuñu lu dul sëriñ bi. Kon bu wootee dañuy bàyyi lépp lépp te xam ne moom rek maanaam mooy solution. Di gërëm sëriñ Jili bu baax, di am mbégte ci moom, ndax moom sagu dëkk bi la. Mu ngi teete ndaw ñi, wax dëgg yàlla, di wanaat mag ñi tamit aw yoon. Waaw, ndax ndaw ñi xëy na bu ñu juddoo gisuñu tamit maanaam doxin woo xam ne nii war nañ cee mën a topp. Kon boo ñëwee jàppaat seen loxo di leen teete, kon kooku dañ ko koy sante. Wax dëgg yàlla di ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax, ndax lii nii lu rëy la ci dëkk bi, lu rëy la. Waaw, kon sunu sag la ñun waa dëkk bi, ñu ngi koy sagoo bu baax. Tey tamit di gërëm ñëpp, di am kontaante, ndax bis bi ku fi ñëw yaakaar naa ne benn bis la, benn bis la boo xam ne maam Serigne maam Thierno moo ko woote. Yaakaar naa 3 fan a ngi nii ñu nekk ci, ñu nekk ci.
Waaye yàlla dafa dogal nii fii laay liggéey, fii Tassette. Ah, bi ma fi ñëwee nag rëccu moo tamit li ma fi doon ñëwee, waaye rëccu ñu tamit li fi maam Thierno Birahim mi Ndaamal Daaru mi ñëw. Mbégte mi moo ëpp yëg-yëgu tàngoor wi, ndax liggéey bi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ku nekk ci moom di ko liggéeyal dootoo yëg tàngoor, dootoo yëg naaj, dootoo yëg ker na, dootoo ci xàmmee dara. Ndax lii kontaan loo murit mooy am ndigal, te dañ cee jot ndigal, moo tax mu yooyu yëpp mënatuñ koo yëg. Sëñ Jili nag dañ koy ñaanal yàlla rek suñu borom yokk ko, di ko bàyyi tamit Serigne Touba, maamam Sëñ Touba mu muy liggéeyal ak maamam maam Thierno moo am seen ñu am fayam, yàlla na ko yàlla fay. Sëñ Jili ni mu defaree Tassette ñu ngi koy ñaanal yàlla ci barkeb Sëñ Touba, mu suñu borom yokk ko ba mu yëg ko barke borom Touba.
Maam Thierno moom buñ ciy wax dañ ciy fanaan, ndax léppam dafa baax. Maam Thierno suñuy wax ci moom dañ fi la ñuy fanaan, ak mbaaxam ak ko yaatoom ak ko baaxam ak ko defaram, dañ ci fi la ñuy fanaan. Waaw, Ndaamal Daaru, Ndaamal Daaru ñun moom la ñuy bigee.
Waaw, parce que maam Thierno moom dafa ñëw rek Tassette am changement bu rëy, parce que xale yu bari tey dañu nekkoon di taxawaalu, te maam Thierno loolu yëpp moo ko fi dindi, defal leen fi daara, xale yaa ngi xëy di jàngi si. Seen parents yi kenn dematul ci àll bi di wëri sa doom, parce que ku xëy rek sa doom a ngi ci daara bi di sàkku xam-xam. Di ñaanal maam Thierno rek mu yàgg fi di te wër. Di ñaanal tamit waa Tassette gàmmu gi ñu féete tey, yal nañ koy féete ay at yu baree bari. Kontaan naa.
Démb nag moom waxaale mu ko dëgg yàlla, affaire bi de moom Touba rek la ma jox. Wàccu maam Thierno fii démb Touba rek la ma jox, dëgg yàlla, macha Allah, macha Allah, sant rek. Bi mu ñëwee ba tey dëkk bi dafa changé, changé na suñu dëkk bi trop, changé na ko trop wax dëgg yàlla. Waaw, gis nañ taxawaayam, gis nañ léppam, changé na Tassette daal. Te nee nag day doo commencé rek, pareegul nag. Waaw, te nee na la day soo commencé sax te pareegul, da dem ba Tassette ci kaw ci kanam rek day yokk soob yàlla. Waaw.
Ndax sëriñ bi moom li muy def si ñun moom gis nañ ko bu baax a baax. Waaw, sant nañ ko, gërëm nañ ko moom. Luñ bëgg si àddina yal na ko yàlla defal si àddina. Gërëm ma sëñ maam Thierno moom liñ koy fayal, ñu ngi koy fayal boppam, yal na ko yàlla fayal boppam rek si barke sëñ Fallou. Ma ne ko ñu ngi ciy def liñ ci man de, liñ koy def moom, ndax dëgg yàlla, ndax sëñ Jili moom liñ ñu taxawoo gis nañ ko wax dëgg yàlla. Ndax sëñ Jili moom kontaan nañ ci moom moom ba kontaan jeex, ba kontaan jeex daal.
Ah, gis nga de, ñoo ngi ci cuisine bi de, jàmm rek moo fi am. Sëñ Jili moom moo woote, bu wootee rek ñu fekk si ko moom.
Wax dëgg Yàlla dafa baax suñu taxaw ñun ñëpp, mag ak ndaw, ñun ñëpp amuñu benn problème. Dafa ñëw boole waa Tassette gépp, séeréer, tukkulóor ak ñëpp ci biir, amul benn xaaj ak seen. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp lay jàppale, mag ak ndaw. Kon nag bu wootee bis bi dañ koy wuy si jàmm ak salaam, jàppale ko si ba lépp baax incha allah. Amuñu lu ñuy fayee sëñ Jili ak maam Thierno yëpp. Xanaa di ko sante sëñ Jili rek, ndax lépp moom la. Bu ñu amee lii tey à cause de moom la rek. Billaay sëñ Jili moom amuñu fayam, wax dëgg Yàlla. Lii bu fi amee moo tax ñu am ko, parce que dafa ñëw boole ñun ñëpp benn bopp, ñun ñëpp ñu wuy si ko.
Waa asalaamualeykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Man yéen waa Tassette maa ngi leen di nuyu di leen sant. Cant gi nag di ci gën di sant maam Thierno mi nga xam ne bis bii tey moo ko fi waral, ndax Tassette yàgg na lool, wante bis bii ñu am tey jii maam Thierno Mbacke mii moo ko fi amal. Ndax fi mu ne dëkk bi benn donga taxawaalootul, benn donga dematul fenn, mu yor daaraam ji di leen jàngal nag, fab xam-xam bi ci moom bu koo def ci njabootu Tassette, te mën a nay fayu waaye fayuwul, li ci moom rek la bëgg a def ci dëkk bi. Bis bi nag rëy na lool, maa ngi koy ñaanal tamit bis bii mu def ren bu déwénee yal na ko gën a man, yal na yokkoo yokku ba gën koo man, ndax Balla Aïssa bëgg dëkk bi baax rek, bëgg a soppi Tassette, looloo tax. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal, dëkk bépp ñu ngi koy ñaanal. Man nag maa nga jógee ba Ngaay ngir bis bi tax maa jóg, ngir maam Thierno Mbacke tax maa jóg. Kon bisam bii mu def ngir Tassette yal na ko Yàlla barkeelal, te lu mu ci def ren bu déwénee yal na am lu ko ëpp. Ñi ci jàppit yal na leen Yàlla defal wér ak gudd fan ak mujj gu rafet. Taaliba yëpp jàpp nañu, ñun ñëpp jàpp nañu ngir Yàlla am lu baax. Kon maam Thierno jërëjëf Balla Aïssa, loo man ren bu déwénee yal na nga ko man lu ko ëpp. Sant nañ la ci suñu dongo yi, sant nañ la ci suñu gone yi. Ku jaaxle daw ñëw, waaw, ku jaaxle yëpp daw ñëw.
Ah, dañu ay tuut tànk yoo xam ni dara ñoruñu lu Sëñ Tuubaa. Waaw, bëgg alaaj maam Thierno loor nag, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sama sëriñ sëñ Jili Mbàkke. Xam nga moom xaritu ñëpp la, Moom bu wootee kenn du des.
suñu lépp waay.
Di barki dem ba léegi ñoo ngi fi rek ngir bëgg rek mu kontaan. Jëfuñ ci leen loo xam dañ ci gis suñu bopp, lépp loo xam ñoo ngi ci nar a gis suñu bopp Yàlla buñ ko jariñoo. Waaw, lépp moo ngir moom la rek, ndax lépp lii lépp ngi gis fii rek moom la, ndax daa ñëw tijji boppam, amul kenn ku muy tàngam lu bisam.
Wallaahi.
Bu doon ngénte sam xar sax soo ko wooyee mu ñëw, soxla soo am mu taxaw ci. Kon kooku mënuñu koo fay. Di ñu sàkku ngërëm dong la ñuy sàkku ci moom, ngërëm kese kese kese. Tàngooru moom amul lenn lu ñuy def ci ñun, ñun ak cant la. Ñun buñ sañoon saa bu ñu xëyee rek dañuy yàkkamti Sëñ Tuubaa liggéey loo ñu, ndax ñun ngërëmu Sëñ Tuubaa dong la ñuy sàkku. Kon bu ñu Sëñ Tuubaa dee liggéey loo moom dañ ciy bëgg rek di ci sant. Amul leen loo xam ñoo ngi ci def di ci yëg suñ bopp. Sëñ Tuubaa fii ñu taxaw ni Sëñ Tuubaa rek la ñuy yëg. Dëgg fa lu mu tàng tàng rek ñun moom mbégte la ci ñun. Tàngoor sax duñ koy man, jigéen ñi sax dañ naa ma mbaa doo lakk, man leen man daaru laa dëkk, ca ko dëkk daaru du lakk, barke Sëñ Tuubaa. Ñun daaru lañ dëkk, duñ lakk. Léegi nii rek am na benn soxna mu naam sëñ xali, man ko ñun duñ lakk, ñun daaru lañ dëkk, ñun moom ragaluñ tàngoor, tàngoor bi mbégte la ci ñun.
Yàgg yàgg teewe rek su mbor bi xéwal yi, xam nga ñëpp dañoo kontaan si rafet rafet njort si li bis bi quoi. Bis bi maanaam daa ala daw me. Waaw, saa bu ñëwee ren rek, saa bu ñëwee su mbor bi xéwal yi yokk man gi yàggoo teewee, xam nga lépp lépp daa jag, lépp bis bi lépp jag na, waaw, dara manqué wul, waaw.
Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram, sëriñ bi ñu yàgg suñu kanam, ñu bëgg rek, ndax bëggoon nañ ko am boobu ba léegi te amuñu ko, Yàlla def nañu am ko. Ah, ñu xanaa ñu ciy sant Yàlla rek ak suñu borom ak sëñ jëmmi sëñ Touba. Xanaa ñu doolee góorgóorlu rek, yokk ñëw mu gën a yaatu, bu ko yaatoo rek ñëpp xecc, ndax sëñ bi moom lu yaatu rek la bëgg, waaw.
Sant sëñ Touba rek, sant sëñ Touba maam Thierno Birahim. Lu ñu sant rek incha allah rabbi dañ koy def. Ñu ngi gërëm mbooloo mi yëpp, di sant bu baax sëñ bi daal. Lépp lu ñu sant suba ngoon dañ koy def. Taalibe sëñ maam Thierno lañ, taalibe sëñ Sidi lañ, sëñ Cheikh Mbacke mooy sama borom kër. Mais sant bu baax rek, lépp lu ñu sëñ bi def ak lu ñu sant rek ñu ngi ci kaw suba ngoon, duñ tàyyi mukk te duñ sonn. Waaw, dañuy sant bu baax, di sant bu baax, di sant maam Thierno bëree bëri. Ñu sëtu góor a sëñ góor a Mbacke lañ, njaayeen lañ ne woon, ngan nga fa lañ ko daan def chaque année. Léegi sëñ bi ñëw fii ci barabu Tassette bii ñu nekk fi, ñëw fekk si ko fi, fépp fu ñu woo dañ ko fi fekk ci incha allah.
Daan lool lool lool, ndax képp kuy liggéeyal maam Thierno ñu jël la tabb la ne yaa ne ci waañ bi, duñ def lu dul xare rek ngir sëñ bi. Te lépp lu ñu sant suba ak ngoon dañ koy def, bu jëree dee dañuy dee.
Ndax lépp rek moo àndoon ak Cheikh Awa Balla Mbacke, maam Thierno mu gore mu baax mi, di féddale kóllëre rek, fu baayam tegoon tànk rek mu teg fa tànk, ñëw di seet si sëñ Gora Mbacke. May dégg rek Mbacke Balla Aïssa, ndax sunu maam la, sunu goro la, moo ko fa daan def ci kàddu baayam la daan dox di seet si ay baayam. Ndax moom sëñ Gora Mbacke moomu ak baayu maam Thierno ñoom ñoo maase woon jamono. Moom mu gore lool nag, fu baayam tegoon tànk maam Thierno teg fa tànkam. Suñu demee ba sunu goro boobu làqu, ci la boole boole nga ni indi ko Tassette, ñu am ci mbégte lu bu baax nag di ko fekk si fas yéene koo liggéeyal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ni ñoo ngi fii ci Tassette ci bésu gàmmu bi nga xam ne moom lañ fi organisé, di ci boole waale ngan boo xam ne dañ ci dalal sëñ Maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla. Man nag Thierno Mbodj lañ may wax, jëwriñu organisation, dend ak secrétaire général bu daayira sëñ Cheikh Awa Balla bi, Thierno Yadd. Di wax ni Thiès lañ ko daan taxawal nag lu toll ci diirub 7 at ñu ngi koy taxawal ca Thiès. Yàlla dogal nag tey sëñ bi am fii diiwaan ci Tassette, ñu andi ko fi def ko gàmmu, nga xam ne day fanaan ba bët set. Ñu am ci mbégte lool nag, am ci fierté. Te it waa dëkk bi muy tund Jabaas gépp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñun niñ ci daan sonne ci organiser, Yàlla dafa dogal ren daanaka dañoo seex, dañoo toog rek ñoom ñuy def lépp, ñu topp seen ginnaaw. Lu ñu xamul ni ñu xamuñu lii, ñun ñu ñëw ne leen nii la, ñu ànd ci lool wax dëgg Yàlla ak mbégte muy lu rafet, ñu ci sant ñëpp di baax. Kon lu ma def lu jàllale kàddu gi jox ko secrétaire général u daayira bi nga xam ne ñoo ko doon bokk di liggéeyandoo ca Thiès diirub 7 at ñu ngi ciy liggéey. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital nuyoo bi sëñ Maam Thierno Mbacke, sëñ Cheikh Awa Balla, di nuyu sëñ Jili Mbacke ak ay magam, sëñ Sidi Mbacke, sëñ Moustapha, sëñ Bass, sëñ Abdoulaat, sëñ Maam Thierno Pekes, ñëpp ñëw nañu, sëñ Mahfous, donc ànd kook ay magam vraiment di kontaan ci rek ci bis bi nga xamante ni nañ ko indi fii ci Tassette, ci kër sëñ Maam Thierno gi fii, ndax comme ni ko sama jëwriñ Thierno Mbodj waxee, 7 at ñu ngi koy taxawal ci Thiès. Donc ren nag sëñ bi ci ndigalu sëñ Maam Thierno ñu indi ko fii ci Tassette, di kontaan rek di ko rafetlu, ndax Tassette yëpp génn nañu ak li ko wër, waa Pameen, waa ba Kër Maasuka, ba Kër Maasuka, Pameen 1, Pameen 2, ñoom ñëpp ñëw nañu. Waa Tassette tund Jobaas gi yëpp, comme ni mu ko waxee rek, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñëw nañu ànd ak ñoom jëwriñ Adama, ñoom Mam Góor, vraiment ñu taxawal bis bi. Donc ñëpp taxaw ci organisation bi, macha Allah, ak soxna yi. Donc di kontaan rek, di rafetlu aussi tamit seen taxawaay, di ñu xam ni rek ah sëñ Jili ni mu nekkoon Thiès, ñoom ñooñu ko ñoom dañ koo nangu ci ñun, waaye duñ ko bàyyi ak ñoom, duñ ko bàyyi ak ñoom. Waaye bis bi moom suñu bis la ñun ñëpp, ndax Thiès ak Tassette benn la. Dañu daan ñëw Thiès ñoom ñëpp ba Kër Maasuka ci ngan gi dañu daan ñëw Thiès, mais ren nag waa Thiès gi yëpp ñoo ñëw ànd ak ñoom ci bis bi. Donc di ko rafetlu bu baax a baax ci ndigalu président Mahfous Gadiaga ci la ñuy waxee. Donc porte parole baa ngi fële ci liggéey bi, ñu ngi accueillir gan ñi. Donc membre daayira bi yëpp bi sëñ Cheikh Awa Balla bi, ñu ngi sant bu baax, de sant waa Tassette gi yëpp. Donc di ñaan jàmm, ñu ko yàgg di taxawal bis bi, di yàgg di taxawal bis bi, ndax organisation bi macha Allah. Donc gis nañu waa Tassette gi yëpp donc taxaw nañ ci, muy góor, jigéen, di mag, di ndaw, ñëpp taxaw nañu bis bi. Donc di rafetlu rek macha Allah organisation bi, ndax gis nañu waa Tassette gi yëpp génn nañu, waa Tassette gi yëpp génn nañu. Niñ ko doon taxawalee Thiès, macha Allah, gis nañu ni ah ñoom tamit taxaw nañ ko bu baax a baax a baax, ba lépp li nga xamante ni war na ci bis bi ñu ngi koy def. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, donc di dolliwaat rek ñaanal sëñ Maam Thierno Yàlla may ko wér, gën ko may wér, taxawaayam gën a yàgg suñu kanam ay ati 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 at, ñu koy ànd ak waa Tassette ak waa tund Jobaas gi yëpp di taxawal bés bi.
Mbir mi ñu ngi ko commencé bisimilahi rahmaani rahim, bu ko eggale alhamdulilahi rabbil alamina. Di sant sëñ bi bu baax a baax, te di ko ñaanal yal na fi yàgg te wér. Sëñ Jili yal na fi yàgg te wér, ndax moo ñu indi sëñ bi ci dëkk bii. Ñu sant ko bu baax a baax, kontaan ci. Yëpp bari na, lekk yi bari na, nit ñi bari nañu, ànd nañu ak dal, ànd nañu ak mbégte.
Ndax sëñ bi bi mu eggee démb suñu xol yëpp a sedd. Sëñ bi moom amuñu lu ñu amuñu payam. Loolu di ko ñaanal Yàlla rek, yal na fi yàgg te wér. Yal na fi yàgg te wér, mbiram yëpp da koo yaatal. Ñu mu fekk itam ñëpp dañoo yaatal. Ñun suñu waañ lépp a yaatu, lépp a bari. Macha Allah. Sëñ Jili moom ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Moom maam Thierno Birahim.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.